Dakar Buzz TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal ni ñu ko defee woon démb en direct ci biir Dakar Buzz TV ci Ngor. Gis nañu coow li nga xam ne nag moo fi amoon, muy jàmmaarlo bu metti dox ci diggante ndaw ñi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi. Dellu siwaat nañu nag ci quartier bi, gis nañu ne jàmm dellu si na, waaye ñi nga xam ne ñoo ñu ŋànk collectif bi te it démb woote woon li nga xam ne moom mooy conférence de presse, dellu siwaat nañ ci ñoom gi rek ñu leeral exactement lan moo fi xew. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Naka nga tudd?
Maa ngi tudd Mamadou Ndiaye.
Lan nga doon ci collectif bi?
Coordonnateur intérimaire pour le collectif pour l'extension du village de Ngor.
D'accord. Démb da ngeen woote woon janoo ak taskatu xibaar yi, lan moo ko waraloon?
Waaw, dafa amoon programme bu ñu dëgmaloon ñun ñetti village yu Ngor, Ouakam, Yoff, ñu di leen wooyee tànk. Ñu amoon benn programme boo xamante ne dañ ko doon def, mu doonoon ay forum dans les trois villages. En premier lieu, Ngor aye woon démb pour organiser son forum. Démb nag, li Yàlla def, démb dañ nekk di organiser suñu forum oo les journalistes pour xamal leen la situation du foncier sur l'aéroport Léopold Sédar Senghor, voilà.
D'accord. Ci loolee ñu jékki-jékki rek gis ne wàcc nañu ci tali bi, ñu ci bari dañu wax ndax yéen a initié li nga xam ne moom mooy manifestation bi ak loolu dina baax ngeen leeral.
Waaw, loolu mën nañ sawar nañ pour yëg leeral ko, parce que yéen ñëpp, yéen journalistes yi, yéen ngi teewoon bi ñuy def suñu forum di communiquer. Fi ñu nekkoon di communiquer, foofu la ñu woowee, du ñu wax ne xale yi ñu ngi manifester fële. Man mi personnellement, je me suis investi dem ba foofu wax ak xale yi. Xale yi, li ñu wax, c'était pas lié ak ñun li ñu doon def, mais ñoom li ñu wax, c'était simple et compréhensible. Santew ñu leen ko, santewaale ñu leen ko, rafetlu ñu ko sax, mais ñoom dañu ne dañu doyal ci ay réunion ak ay conférence de presse ak i forum ak yu kenn xamul lan la. Loolu la ñuy wax carrément, carrément, parce que ñun, ce qu'on essayait de faire, c'était de contenir ça, fexe ba nit ñi am fu ñu waxee, nuñ ko organiser, nuñ ko defee, mais nit ñi mënatuñu ko, antanatuñu ko, xaaratuñu ko. Loolu la xale yi def démb.
Voilà. Mu mel ni coow li ko waral bokk na ci terrain yi président neexalee suñu gaynde yi, ndax loolu bokk na ci xeex bi nga xam ne collectif pour l'extension du village de Ngor mi ngi koy xeex.
Waaw, xam nga ñun, bu ngeen xoolee, ñun yàgg nañu organiser lu mel ni di wax ci affaire suuf si. Depuis ñu wax programmation délocalisation aéroport bi ba tey jii, ay xeex yu bëri am na fi, ay combat yu bëri am na fi. Am na benn boo xamante ne 2015 la woon, vous êtes témoin, fii lañ nekkoon, tak dëkk bi yëpp taal nañ ko. Li amoon démb, li amoon 2015 moo ko gënoon doy waar. Xeex bi du tey, du question lions yi ñu jox moo tax ñu génn, waaye am na lu mu si def.
Lan la ci def?
Li mu si def lenn la: ngay wax ak nit si histoire bi ma, historique bi ma la defal nii léegi léegi, nga xëy cette même personne wuyu la, wuyuwaalew la, déglu la, dégluwaalew la, ba pare di xëy pour ses caprices, mu xëy di jox ay nit ñoo xamante ne soxlaawuñu ko sax, soxlaawuñu ko sax à la limite, te ñaanuñu ko sax, laajuñu ko sax à la limite. Loolu mooy li xew. Bu dee ne loolu dafa am te yow nit ki taxaw boobu ba léegi di la wax, te li muy wax dafa am fu mu ko teg. Ñun ñaanuñu lu ñu moom la, dañoo moomoon, ñu jox ko pour l'État du Sénégal lu jiitu indépendance. C'est jamonoy tubaab bi lañ ko joxe woon, ay titre foncier la yu sunuy maam moomoon. Loolu ab raison la pour ñu jox ñu ñun ñu def extension suñuy dëkk yi. Laaju ñu aéroport bi yëpp, dañoo laaj lu ñu defee extension.
Une partie.
Une partie la ñuy laaj pour ñu def extension suñuy dëkk yi. Boo demee ba Fongolimbi, ñu ngay def extension pour seen dëkk yi. Ñun fii, géej gi moo fi nekk. Bu weesoo géej gi, fii dañ ko dëkki. Fii si des pour ñu mën a def extension mooy aéroport bi. Si loo xamante ne su suñu ay tool la woon, suñu ay bu aéroport amul woon tey jii, ñun ñoo fay dëkki. Bu aéroport amul woon tey jii, ñoo fay bay ba tey. Du dëgg? Donc bu ñu demee ba toll si situation boobu, ñuy wax di réclamer loolu, mais bu ñu la wuyuwul ba pare, waxatuñu dara, ñu xëy na dañ koy neexalaate saa waaye il faut nga yëngatu. Loolu mooy li am, voilà.
Léegi commencé ngeen ko xeex bi, yéen a def ay forum ak yu ni mel, gis nañu manifestation bi. Yan plan d'action moo nekk ci ginnaaw li ngeen tàmbali?
Waaw, xam nga dañu ne dañu def forum Ngor, Wakaam, Yoff, étalé ko sur 3 jours, le 25, le 26, le 27. Dëkk bu nekk dina ko organiser. Ñu dem aussi gis di suñuy kilifa, muy xalifa la famille Laayeen bi, suñu porte parole bi. Ñu gisante ak moom, mu wax ñu ne ñu léegi moom nañ ko may, nañ ko déglu, dina gisante ak kilifa gi, waxante ak moom, nañ ko jox toute la documentation, mu jàmm jàkkaarloo ak moom, jox ko ko. Mais bu dul woon teg loolu, à part après ces forums là, amoon nañ yeneen manifestation yu ñu si teg, te loolu it teguñu ko suuf. Dañu ne danañ déglu suñu kilifa gi li ñu ko waxee. Comme ni ngeen ko xamee, appel Maam Limaamu Laay bi, c'est le 4 et le 5. Bés bu jàllee.
Dinañ déglu, xool ndax dinañ am réponse bu positif. Bu amul nag, Yàlla lu ñu gis rek ñu xam ne dëkk yi mënatuñu xaar. Voilà.
Ci jeunes yi, am na ñuy wax ne am nañ ci ay gaañu gaañu. Ndax jot ngaa gisante ak ñoom démb ak tey?
Effectivement, dem nañ hôpital ba def visite bi. Yàlla def na, alhamdulilah, kenn moo fa des, ñeneen ñëpp génn nañ.
Ba gaañu gaañu yi mettiwul?
Waaw, gaañu, bon, ñeneen ñi jotuñu leen gis pour mën a juger ndax métti na wala méttiwul, mais génn nañ hôpital, kenn moo fa des nii, voilà.
Ci arrestation yi, ñaata nit lañ tegandi loxo ci li nga yëg?
Arrestation yi, neuf xale la ñu jàpp. Te neuf xale yi ñu jàpp, il faut que ngeen xam benn contexte moo si nekk. Xale yi ñu jàpp, xale yooyu ñook ñoom la woon ba 3 heures du matin, 4 heures du matin fii. Vous savez pourquoi loolu am? Parce que xale yooyu amuñu fu ñu fanaan, moo tax ñoom ils étaient obligés ñu xeex ak ñoom.
Fan la ñuy fanaan kon?
Parce que amu fii, dafa xat. Xale yooyu, c'est naturellement comme ça, c'est naturellement comme ça. Bu ñeneen ñi yeewoo si la ñuy tëdd ji.
Loolu am na fii ci Ngor.
Mais c'est ça problème bi, loolu la. Lii jeexagul de, lii jeexagul de, parce que xam nga nit kooku, dignité am yaa ngi koy jël. Amul dignité, amul fu mu fanaan, amul fu mu suturloo. Kooku nga foog ne da nga xëy nii di ko wax ay wax mu, mais loolu la ñu xamal démb.
Mais yaa ngi dëgg, comme li nga wax léegi, c'est très grave que nit ci jamono fi mu toll da ngay toog di xaar nit, yow nga mën a tëdd comme ku nekk ci kaso.
Bu suba wala bu ngoonee nga ñëw fii, loolu kañ soxlaawul weerante, soxlaawul waxtaan. Bu ngoonee rek na nga ñëw fii, da nga gis xale yi si digg garage bi. Heure bu la neexee nag, boo ñëwee fekk leen fi. Voilà.
Ban message ngay lancé muy population bi nga xam ne ñoo dëkkee fii ci Wakaam, Ngor wala Yoff?
Li ñu wax nii, ku mu dawul sa yaram, xaw ma luy daw sa yaram. Ku mu laalu sa conscience, xaw ma lan mooy laalati sa conscience. Te li ñuy wax aussi, il faut que nit ñi am leen luñ ci comprendre. Li ñuy wax nii ay suuf la yoo xamante ne du ay affaire de aéroport bi, sénégalais yi yëpp ñoo ko bokk, du affaire yooyu de. Affaire bi, il faut que nit ñi xam ne c'est des terres qui ont été titrées. C'est pas comme le nouveau aéroport fi mu nekk Diass, c'est pas pareil du tout. Ça c'est le domaine national. État bi bu ko neexoon jël ko te du waxtaan ak kenn. Fii c'était pas le cas. Tubaab bi dañoo ñëwee daal di wax ne dañu bëgg pour def aéroport, fekk fi ay titres fonciers. Li ñuy wax nii, il faut que nit ñi xam ne ñun du ay affaire de bañ bañal Sénégalais yi dara wala déet, du loolu. Lii dañ ko moom, c'est un droit, ñoo ko moom ba pare. Ñun ñoo fi gën a jigéen. Buñ ko moomul woon sax, ñoo fi gën a jigéen. Dañu war, état bi dafa nekk dans l'obligation organiser ñu suñu extension yi comme ni muy amee feneen. Loolu mooy suma dernier message boo xamante ne moom laay lancé état du Sénégal ak sénégalais yi ñuy déglu, pour ñu xam ne affaire bi yëpp foofu la nekk. Waaw, te loolu aussi ñu ngi wax ne xale yooyu ñu jàpp, c'est des enfants yoo xamante ne ils sont innocents. C'est des enfants yoo xamante ne même bu fekkante ne ñoom ñëwuñu sax, ci garage bii lañ leen di fekk. Bu doon wante lii sax, ci garage bii lañ leen di fekk. Nañ leen libérer nu mu gën a gaawee, nañ leen libérer.
Yaay, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Naka nga tudd?
Ay tëjeen laa tudd.
Fekk la fii ci Ngor, jafe-jafe yi nga xam ne démb am na fi, naka ngeen ko dundee?
Waaw, ñu sant Yàlla rek, di jéggalu. Xam nga xale yi ñoom ñooy def loolu, waaye mag du ko def. Xam nga xale ñooy ñëw di indil seen yaay problème, di leen indil boucan. Mais lii yàgg na, suñuy maam la. Tànka suuf si nag, suñuy maam a ko fi bàyyi woon, suñuy bàyyi ñëw, suñuy doom ñëw, mënuñu si dara. Man day bu doon sama saga, ñu bàyyi leen ak suuf si. Xam nga fu waay dëkk ba dee yomb na. Jamono bi moo mitti. Comme état la nag, comme état mënoo xeexaax moom, dañuy toog rek di ko déglu bala mu ñu jox rek ñu jël. Waaw, suuf si nag mënuñu si dara. Man day sama doom xeexloo ma ka, sama rakka xeexloo ma ka, sama mag xeexloo ma ka. Suuf moom mooy loogu suuf, kenn mënu ko jënd, parce que man sama maam mooy chef de village bu Ngor bii. Sama maam mooy El Hadj Ablaye Samba. Fii laa dëkk. Mais man buñ bëggee sax ñi dëkkal leen, ñun duñu xuloo suuf, duñu xeex suuf, parce que baaxul, baaxul. Léegi xale yi nag ñooy def yii, waaye mag du ko def, kilifa warul def lii. Léegi nag damay ñaax nit ñi ñu dugg ci kër yi, wax seeni doom ñu toog, bañ a xeex lii, bañ a jure lii, parce que daal man daal boo gaañoo yaay perte, wala nga gaañu sa yaay di yéeg di wàcc te sa yaay amul doole. Man daal bu ma sañoon, sama doom du dem, doomi kaneen du dem. Loolu rek laay ñaan Yàlla. Yal nañ Yàlla jàppale te suturaal ñu. Foo waay dëkk ba dee yomb na. Yal nañ Yàlla dolli sutura, yal nañ Yàlla dolli sutura si dëkk bii. Di ko ñaan ñëpp, jullit yëpp ñu ngi ñaan, yal nañ Yàlla dolli sutura, waaw.